Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alfatixi alxaatimi annasiri alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Ah, ngeen baal ñu, dafa mel na ñu xaw a soj soj mu métti métti métti, walillahi alhamdu, barakallahu. Ñu ngi ànd ba tey ak yéen ci Matnul Ashmawiya fi fiqhi al-imaami Malikin rahmatullahi alayhi wa ala jamici ahli madhabihi, amin. Nee na baabu faraidi salaa, lii mooy buntu farataay julli, wa sunaniha ak sunnay julli, wa fadailiha ak i ngëneelam, wa makruhatiha ak yuñ sibam. Muy mel na li ñu doon jàng ba ñu tàmbalee téere bi ba léegi charta julli la. Ñu ngi soog a dugg bon ci julli, moo xam li aju woon ci laab, moo xam laab ci toj la wala laab ci sobe la, ak ye ca des ci yemu tudd ci bunt bi ñu génn, muy buntu chartaay julli. Ñu waxoon ne charta mooy loo xam ne su ñëwut julli ga du baax ndem chartaay wér la. Su amut julli du war ndem chartaay war la. Léegi nag ñu ngi bëgg a dugg ci essence su julli, ndax xam ngeen ne borom téere bi ñaari ponk ci ponk yi eenu diine la def ci téere bi, muy ponk julli mu yóbbaale ye ko jiitu ak ye ca aju yépp, ak ponk koor. Ponk bi ñoo tuddee julli ak ponk bi ñoo tuddee koor. Mu ne baabu faraidu salaa, lii mooy buntu farataay julli. Farata mooy loo xam ne su ko borom defee ñu yool ko, su ko defut am bàkkaar. Noonu la ko usuliyuun yi di leerale ak ulamaul fiqh. Waaye bu ñu waxee farataay julli nag mooy loo xam ne su ñëwut julli ga du baax. Wa sunaniha wa fadailiha wa makruhatiha. Nee na fa amma faraidu salaati. Ngeen déglu bu baax a baax a baax, ndax bunt bi mooy bunt bi gën a am solo ci téere bi. Fa amma faraidu salaati, daal farataay julli, fa 13. Li gën a jafe ci yaaram mooy lim. Boo ne fa 13 rek def musiba. Fa 13. Nee na farataay julli 13 la. Am na ñu ko yóbbu ci 16 ni ko Matnu Ibni Ashir indee. Am na ñu ko def 17, yokk gañ ci yokk taxaw li rukooci ak toogaay Bayna sajdatayni, diggante ñaari sujood yi, ak toftalek joxe niyatul iqtidaa yi, waaye loolu fi xaqil imaami, fi xaqil ma'muumi, waaw, fi xaqil ma'muum. Nee na fa amma faraidu salaati, daal farataay julli, fa 13, 13 la. Bu njëkk ba mu ne an niyatu mooy yéene. Yéene barabam mooy xol. Santuñu kenn mu tudd ko. Di nga xam gis kuy julli, waaw maa ngi yéene julli faratay tisbaar ñeenti rakk, nge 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 nge, kenn santu la ko. Waaw, lu dul nag koo xam ne dafay jax-jaxal, kooku lenn ci boroom xam-xam may nañ ko mu tudd ko ngir was-wasatoom dëñ. Waaye yéene mooy nar gi nga nar julli, nga teewlu ko ci sa xol, fas ko yéene, doy na sëkk. Ñu ne yéene nag des ko war a ràññale. Bu dee julli gi farata la, bu dee sunna la suñu feddali, su dee xemmemteef la niki ñaari rakkay fajar, des ko war a ràññale. Su fekkoon ne nag nit ki dafa sawar ba def luñ ko santut, mooy baatal yéene ji, waaye bam koy baatal mu juum, tisbaar la yéene julli waaye mu juum tudd tàkkusaan, terewu tisbaar ga wér na, la mu fas la ñuy jàpp, du la mu wax. Kon farata bi njëkk ci farataay julli mooy yéene. Am nañu ko boole ci sartaay julli, waaye limaamu Malik rahmatullahi alayhi ci farataay julli la ko def. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innamal a'malu binniyaati, jëf yi daal ñu ngi baaxee ci yéene. Wa innama li kulli imri'in ma nawa wa ma umiru illa li ya'budu llaha muxlisina lahu ddin. Loolu la suñu borom wax tabaraka wa taala. Yéene nag ñaari xaaj la. Yéene gi nga yéene julli tisbaar, googu la fuqahaa yi di wax. Waaye xaaj wu ñaareel biñ tuddul nag moo gën a am solo. Lu tax ngay julli? Yéene julli ngir Yàlla tabaraka wa taala. Kot. Wa takbiratul ihraami, ñaareelu farata bi mu ne mooy kabbaru xarmal, mooy kabbar bi lay dugal ci julli gi. Moo tax ñu tuddee ko kabbaru xarmal, maanaam kabbaru dugg ci julli gi. Ki nga xam ne nag mënta def kabbaru xarmal ngir dafa muuma, kooku yéene rek moo koy dugal ci julli gi. Bu yéenee rek dugg na ci julli gi. Kabaru xarmal nag ñu bàyyi xel bañ ko yàq. Allahu akbar, waaw, bul xëcc aagi bo ne allahu akbar, mooy ndax Yàlla rek mooy aji, ndax Yàlla mooy aji màgg. Boo ne allahu akbar, benn ci borom xam-xam ñu ne ah baal nañ la ko, waaye nag kii wax na seet bu baax li mu wax, ndax akbar au lieu nga ne Yàlla mooy aji màgg, da nga ne ay ndënd la. Donte yéene wax nañ ne moo ëpp doole la nga tudd, waaye baat bu jara baaxe, bu jara xam la, ndax moo lay dugal ci biir julli gi. Allahu akbar moom rek kay doy nag, waaye boo ne allahu al akbar doyut, maanaam bu ca yokk dara. Mënoo waxit loo xam ne dafay tegtale maanaam Yàlla mooy aji màgg te du ñaari baat yi. Ni ki nga ne allahu a'zam, xam nga loolu Yàlla mooy aji màgg lay firi, wala Yàlla moo gën a màgg. Waaye baat bi shariatu wax ne moom la ñu war a wax, ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom rek kay wér. Boo koy waxit nga wax ko ca kaw, sopp nañ ko.
Su fekkee ne nag aji julli ji dafay jàng ba ci kanam mu sikk sàkk ndax moom def na kabar xarmalam defu ko, su fekkee rukkoo agul daf koy def rek commencé waat jàng. Su fekkee gannaaw rukkoo la nag dafay sëlmal daal di tàmbaliwaat. Su fekkee ilimaan nag mooy jiite nit ñi ba ci biir julli gi muy sikk sàkk ne man waaw ndax man balaa maa tàmbali jàng wax naa allahu akbar kabaru xarmal gi, ndax daf koy dagg? Ñu ne déedéet, bu dee ilimaan dafay continuer. Su sëlmalee mu laaj maamoom yi, suñ ko waxee ne ko wax nga ko julli ga wér na. Suñ amee sikk ndax wax na ko waxut ko ñoom maamoom yi, julli ga dafay yàqu. Fa in shakku aaadu jamian, niki borom almahasin albahiya leerale tabarakallahu. Aha. Wa takbiratu l ihrami wal qiyaamu laha, ak taxawaayu kabaru xarmal bi. Mooy koo xam ne taxaw mooy sa farata, mënoo kabaru xarmal sooga taxaw. Maanaam ni ki nga toog kabaru xarmal te yow mën ngaa taxaw, baaxut. Wala nga wéeru te yow mën ngaa taxaw, baaxut. Wa takbiratul ihrami wal qiyaamu laha, ak taxawaayu kabaru xarmal. Loolu nag am na sette, maanaam am na exception ci kañ? Ci ma'muum bi nga xam ne ilimaan ji da ko jiitu mu ñëw fekk ñu rukoo, bu commencé kabaru xarmal bi taxaw mottalee ko sëgg, ñu ne baax na. Am na it ay détails yuñ ci wax, su ko commencé soog a sëgg wala su ko commencé te tàqalewut ko, dégg nga, gannaaw bu mu sëggee wala yooyu yëpp ay fasale la yuñ ca def, waaye fii du barabam. Li am solo rek mooy ñu xam ne kabbaru xarmal dees ko war a def fekk ñu ngi taxaw. Ki nga xam ne nag fekk na ilimaan raw ko, rukkoo na, su ko mënee kabbar na kabbar taxaw soog a rukkoo. Ñu ne nag bu fekkee ne wax na allahu balaa moo yegg ci akbar gi fekk na rukkoo na, mu yeggalee akbar gi foofu, ñu ne wér na. Aha. Wa bokk na ci farataay julli ya qiraatul fatihati, jàng suratul fatihati. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallama nee na laa salaata liman lam yaqra bi fatihati lkitaabi. Ki jullita jàngul suratul fatiha amul julli. Suratul fatiha nag farata la ci ilimaan mu jàng ko ci rakka bu ne. Kuy julli moom kenn nit farata la mu jàng ko ci rakkaa bu ne. Su fekkee ne ma'muum la nag, jàngum ilimaan daf koy yóbbaale géew. Waaye su fekkee ilimaan bi dafay yellu, ma'muum bi bëgg nañu mu jàng ko. Lii nag koo xam ne mën nga fatiha la. Ku ko mënut nag, bu waxtu wi yaatoo war nga koo xamlu, su fekkee ne am nga ku la ko xamal, même su dee dangay fay. Su fekkee ne amuloo ku la ko xamal, nga roy ci koo xam ne xam na fatiha. Su fekkee ne amuloo ku la ko xamal, amuloo koo roy julli ci ginnaawam ku mokkal fatiha, boobaa fatiha daf lay wàcc. Su fekkee mën nga ko waaye nang koy jàngee dafa xaw a séeréere, ñu ne nang ko jàngee noona. Am ñu ne déedéet, moo ki lu wala ki ko mënut ñooyem, ndax ki lu moom fatiha wàcc na ko. Ku fatiha wàccit, taxawaayu fatiha ba daf lay wàcc ndax bànqaas la ca.
Moo tax wa bokk na ci farataay julli qiraatul fatihati, jàng suratul fatiha, wal qiyaamu ak taxaw lahaa ñeel ko. Maanaam jàng fatiha ni mu nekkee farata, taxaw jàng ko it noonu la nekkee farata. Koo xam ne mën naa taxaw bu wéeroo mbaa mu toog jàng ko, baaxut. War rukuu ak rukuu mooy sëgg tee sëgg, dégg nga, sa ñaari loxo yi nekk ci say oom nga yemoo noonu le, loolu la ñuy tuddee rukuu. Waaw, rukuu wax nañu ne bu loxo yi jegee oom yi def nga dayob rukuu bi nga xam ne doy na. Waaye nag nga jël say loxo teg ko ci sa oom tam jàppandil ko ci ni ko yonentu daan defee sallallahu alayhi wa sallam, mooy melo wa gën a mat. War rafu ak yëgatiku minhu tukkee ci rukuu, maanaam soo rukuu ba pare mënoo faa jaaree rek sujjoot, da ngaa war a jóg, da ngaa war a yëgatiku ba taxaw temm jógee ci rukuu ba balaa nga sujjoot. Imam Abu Hanifa te nag deful rafu muy waajib, waaye li wér mooy rafu min arrukuui waajibun wa fardun min faraidi salaati. Wa bokk na ci farataay julli ya as sujudu, farataay julli bokk na ci as sujudu, sujud mooy li nga gën a teddale muy sa kanam nga dëpp ko ci suuf. Li gën a néew ci sujud nag mooy sa jëwi nga dëpp ko, xaaj bu mën a doon ci xaaju jëwi dëpp ci suuf. Loolooy li gën a néew ci sujjóot, mooy li ci gën a néew ngir doy. Bakkan tamit nga def ko ndax nga génn ci xilaafu bi, ndax am nañu ne bu bakkan ba bokkut sujjóot ba baaxut. Waaye nag sujjóot bi gën a mag mooy li yonentu sallallahu alayhi wasallam wax ne noonu lañ ko digalee mu sujjóot, mooy ci diggante ñaar yi, mooy ci juróom-ñaari cëram yi, muy jëbeeg bakkan bi, ñaari loxo yeeg ñaari bëtuwam yeeg peti baaraami tànk yi. Danañ ci yegsi ci buñ yeggee ci yiñ sopp ci julli. Aha, wa sujoodu ak sujood farata la, wa rafu ak yëgatiku minhu tukkee ca sujood ba. Wa sujootee it nga yëgatiku ci sujood ba balaa ngaa sujootaat farata la. Wal juluusu ak toogaay minal jalsati bu bokk ca toogaay al axirati bay aji mujji bi qadri salaami ci kem sëlmal, kookit farata la. Ana luy loolu? Xam nga booy taaye bu mujji, taaye bi ngay def ak toogaay ba dafa bokk ci sunnaayi julli. Waaye boo taaye ba mu pare nga def salaatu ala nabi ak ñaan ya ngay def balaa ba ngir sëlmal, jotaay bi nga xam ne yaa ngi koy toog pour wax assalaamu aleykum, fi ngay commencé abi ba ci kum bi, toogaay boobu farata la, ndax sëlmal gi nga fay def farata la. Kon nag mënoon naa wax rek wassalaamu wal juloosu lahu, sëlmal ak toogaayu sëlmal. Waaye mu ne wal juloosu ak toog minal jalsati bu tukkee ci jotaay al axirati ba daa aji mujj bi qadri salaami ci kem sëlmal farata la. Wassalaamu sëlmalit farata la, waaye du n'importe quel sëlmal de. Ban sëlmal? Mu ne al muarrafu bada buñ maarifaal. Ñi jàng naxwu xam nañ luy maarifa. Wa alatu taarifi al faman yurid taarifa kabdin mubhamin qaala al kabi ca seen mulxatul i'rab. Al muarrafu bada buñ muarrafal, bada buñ taarifal bil alifi wal laami, mooy nga wax assalaamu aleykum. Boo waxee salaamun aleykum baaxut, boo waxee aleykum salaamun baaxut. Bu fekkee da nga ko maarifaale yaa mutakallim nga ne salaami Aleykum baaxut. Ana looy wax? Mu ne assalaamu. Da ngay maarifaal al salaam gi bil al. Assalaamu aleykum booboy baax. Yeneen yi ñu wax yépp nag, bu fekkee ci nuyoo raddu bi la, dana wér, waaye sëlmal bi nga xam ne moo lay génnee ci julli gi moom, assalaamu aleykum rek la mën a nekk. Wattumaninatu ak li ñoo tuddee dal. Waaw, dal dafa bokk ci farataay julli. Dal wal ictidaalu ak yemoo duñu benn nag. Tumaninatu mooy istiqraarul aadaai wa sukunuha zamanan ma. Cër yi daldi dal ab diir balaa nga tuxoo ca loola jëm ca leneen. Yemoo ga ngay yemoo nag, loolu mooy li'tidaalu. Léeg-léeg ñu am fuñ bokkee, léeg-léeg ñu am fu ñu wuutee. Xam naa bunt bi boole na ci sunna yi, boole ci ngëneel yi, boole ci yiñ sib ci julli, waaye ngir ñu bañ a guddal, ñu teg suñ baaraam foofu ba incha allahu ëllëg ak jàmm. Yal nañu Yàlla may dégg, may ñu topp, defaral ñu suñu zahir, defaral ñu suñu baatin ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.